Alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyuwaat suñu mbokk yi ñu bokkal daara ji yëpp, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaarwaat bu baax, di leen ñaanal jàmm saa su nekk, di ko ñaanal suñu bopp. Di amaat mbégte rek di ñëwaat di leen fàttaliwaat li nga xam ne ñoo ko bokk te fàttewu leen ko, ndax gis ngeen suñu numéro Orange Money yi ñu ngi koy joxe fu ne nag. Di waxaat rek comme ni ñu baaxoo, ni ngeen ñu baaxoo gisee ci biir kër gi, nga xam ne suñu duggee rek xam ngeen ne moom ci mbirum soññee mi rek la ñuy wax. Loolu lañ leen di fàttaliwaat, mooy li ko mel ne ndeysaan ndimbal yi nga xam ne moom la ñuy soxoo di ko defal silmaxa yi, Yàlla rek tax nag. Ndimbal yooyu nag tey saa su nekk rek moo ñuy tax di jóg. Ba vrai que sax bari na mbokk yoo xam ne si wax dëgg Yàlla participer nañ ci nag, ci Yàlla rek tax. Ñoom it li nga xam ne participer nañ ko ci Yàlla rek tax, Yàlla leen ko Yàlla nangul. Wax dëgg Yàlla, groupe bi bu mu tijjigoo ba léegi rek ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, parce que wax dëgg Yàlla bàyyi defal Yàlla yi ñoom ndeysaan yàkkamte woon nañu gis kër gu mel nii, wax nañ ba ciy defal Yàlla nag. Te noonu ñu ko waxee, wax dëgg Yàlla noonu lañ ko dundee, ndax kenn ku nekk yaa ngi jël sa ñaq di ci def. Mais vrai que nag lim bi ñu soxla woon xañ na amaguñ ko ba léegi, parce que dama wax ne dañu soxla woon lu toll ci 50 personnes nag ndeysaan, ñu mën di jaayante rek ndeysaan, chaque le 10 bu ne ñu mën a joxe 200 nag ndeysaan. Su ko defee ñu mën koo jàppale suñu mbokk silmaxa yi. Loolu la ñu soxla woon daal. Mais mel na ne nag wax dëgg Yàlla xaw naa dëgër, waaye alhamdulilah jot nañoo am 20 nit yoo xam ne si ñoom wéral na ne ñoom lu mu dee dee bu weer wi dee le 10 bu ne danañ jéem a joxe 200 ñu mën koo dimbalee suñu mbokk silmaxa yi. Kon yéen it ñu ngi leen ci woowaat bu baax, ñi nga xam ne jotaguñoo mën a bindu wala ñu mën a participer, ñu ngi leen ci woowaat bu baax ñu ñëw participer ci loolu nga xam ne moom la ñu bëgg def. Ñoo ngi nuyuwaat ñëpp rek di wax ne suñu numéro Orange Money bi mi ngi noonu, yéen a ko gis, muy 78 447 23 26. Ma ne ñi ngi soxla woon lu mat 50 góor Yàlla, ñoom ñu jaayante nag def ko rek ci Yàlla tax. Waaye dafay mel ne rek ndeysaan numéro boobu nga xam ne moom la ñu soxla woon, 50 góor Yàlla yi, dafa mel ne ba léegi amaguñ ko nag wax dëgg Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne si ndeysaan ñoom de ñi ngi jaayante ne nag di def lu ñu mën ci Yàlla rek tax nag. Lu toll ci 20 nit, xam naa ñi ngi doon wax rek bu ñu amaatoon 30 nit yoo xam ne si wax dëgg Yàlla mën nañoo jaayante weer wi dee ñu joxe 200 chaque le 10 bu ne, le 10 ci weer wi bu ne ñu yëkkati ci si leen Yàlla wërsëgale 200 ñu dimbale ko silmaxa bi. Parce que silmaxa bi de wax dëgg Yàlla soxla na ndimbal, soxla na it ko ko dimbali. Kon ñi ngi leen doon ñaan ci yéen ñi nga xam ne yéen la ñu bokkal kër gi rek, ko ci Yàlla man loo, Yàlla mënal la ko nga mën a yëkkati 200 jàppale ko benn silmaxa, jàppale ko silmaxa ci Yàlla rek tax. Bu ko defee moom it mu mën ci am lu mu xéewloo. Parce que damay wax ne silmaxa yi saa su nekk rek ndeysaan ñoom it dëkk bi dëgër na ci ñoom, ñoom it ndeysaan dëkk bi metti na ci ñoom ndeysaan, te ñoom it yenn saa yi dañuy soxla ay xéewal, te yenn saa yi ñu ci bari nag ndeysaan rus na ñoo tàllal loxo. Kon ñooñu nga xam ne nag ndeysaan rus na ñoo tàllal loxo de, wax dëgg Yàlla bëggoon nañ leen dimbali ci Yàlla rek tax. Nañ leen di dimbalee mooy njàccaar yi ci seen bopp, ñi nga xam ne Yàlla may na leen ay bët, ñoo war a mën a dindi ci seeni wërsëg dimbale leen ko, ñoom it ñu mën ci di ci jëfandikoo. Inspiration boobu nag moom la ñu amoon ba ñu créer groupe bi, parce que groupe bi gis nañ ne 230 nangam personnes mi ngi ci. Yaakaar naa 235 personnes bu kenn ku nekk joxe woon 100 rek mën naa am te aajo yu bari dana ci faju. Waaye bien vrai que comme que ñëpp bokk ñu yem, te ñu ci bari ci biir groupe bi xañ na dugg dégloo rek la ñuy def, defuñu ci leneen. Loolu moo tax rek xam naa ne niñ ko bëggee woon noonu du ci mën a nekk. Waaye ñi ngi doon sàkkuwaat ci yéen ñi nga xam ne yéen la ñu bokkal kër gi, yéen ñëpp rek, lépp loo xam ne si waaye mën na ko cee dimbale silmaxa bi, nga dimbalee ko ko ci Yàlla rek tax. Nan ngay dimbalee silmaxa bi? Mooy sa wërsëg bi la Yàlla jox nga ji xëy di liggéey di dem ak ñëw, nga dindi ci benn 200 chaque le 10 nga jàppale ko benn silmaxa, nga dimbale ko kooku. Boo ko defee mel na ne yaa ngi liggéeyal Yàlla te yaa ngi jàppale silmaxa. Moo ñuy poussé rek ba fu ñuy jëm rek ndeysaan dañuy yóbbaale aaya bi nga xam ne Yàlla moo ñu ko boole ci Alquran Karim. Mu mel ne ne aaya bi, mbokk yi, mel ne ne aaya bi moo jiitu suñu juddu. Innamal mu'minuuna axwatu bi mel ne ne moo jiitu suñu juddu. Fa aslihu bayna axwaykum mel ne ne moo jiitu suñu juddu.
Yaakaar naa ne nag inamal mu'minuuna bi tey bu ci jullit yépp tënku woon rek, yaakaar naa ne jullit du sonn. Ndax bien vrai que ñu ñëpp umpale wuñ ñi, xam nañ ne jullit yi am nañ ay alal. Mel na ne jullit yi, wax dëgg Yàlla, nasaraan yi ëppalewul leen booy xool. Te jullit dafay am ñaari war-war yoo xam ne daf koy war. Ndax tey jullit bi tey bu amee alal dimbali ci moroomu jullitam, am na lu bari lu ko Yàlla war a mën a fay. Kon loolu yaakaar naa ne aaya bi buñ ko xoolee ñun ñëpp di ko jàng, kenn ku nekk am nga loo tane sa moroom. Parce que xam ngeen ne bëkk démb maa ngi fi doon wax wax boo xam ne si yaakaar naa ne àdduna bi yëpp ñu ci bari dégg nañ ma. Ndax maa ngi doon wax ne ki yor 1000 de moo tane ki yor 100. Maa ngi doon wax it ki yor 100 moo tane ki yor 20. Maa ngi doon wax it ki yor 20 moo tane ki yor 2 dërëm. Ki yor 2 dërëm it moo tane ki yorul dara. Te loolu yëpp am na, ñoo yëpp dañ koy daal di gis. Donc kon ki yor 100, ki yor 1000 bi tey war naa mën a dindi ci 1000 bi nga xam ne moom la yor, mu jënd ci benn 100 dimbale ko néew ji doole bi nga xam ne daf ko soxla, rawatina silmaxa bi. Parce que ñun bi ñuy wax lépp rek, suñu wax yëpp ci silmaxa yi lañ koy jëmale. Parce que suñu avision yëpp mooy jàppale silmaxa yi ci Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, soxna yi yu ci bari ñu ngi ciy jàpp nag, ku ci mel ne soxna Maam Jaara Italie, ku ci mel ne soxna Awa Cissé, ndeysaan, suñu yaay ju baax jooju, ndeysaan, bàjjenu daara yi, ndeysaan, bàjjenu xale yi, moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla Yàlla guddal fanam, ak ñeneen ak ñeneen, et cetera, et cetera, ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci suñu biir kër gi, yenn saa yi ñu ñëw indi ñu ay dars, yenn saa yi ñu yëkkati seen alal jàpp ci, ku ci mel ne Seydina Ousmane Kébé ñoom, ndeysaan, ku ci mel ne ñoom Pape Ndiaye ñoom, ndeysaan, Kaolack, ndeysaan, ñoom ñëpp, ndeysaan, macha Allah, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ yéene nag, waaye ba léegi jëfagun, ñoom it, ndeysaan, am nañ yéene mais jëfagun, waaye ñu ngi leen di xaarni waale. Ak képp koo xam ne si yaa ngi ci biir kër gi rek, ci Yàlla tax nga nekk ci biir kër gi, ci Yàlla rek tax nag, ñu ngi lay woo bu baax a baax fii ci biir kër gi, nga ñëw ñu dimbali suñu mbokk silmaxa yi, ñu dimbali leen ci Yàlla rek tax nag. Suñu mbokk silmaxa yi, nan lañ leen di dimbalee? Mooy suñu wërsëg bi nga xam ne moom la ñu Yàlla di wërsëgee, ñuy xëy suba dem di ci daw suba ak ngoon. Wax dëgg Yàlla, bu ñu dang-dangee ba weer wi dee, lañ ñuy mosal kus néew, jàpp naa ne war nañ cee mën a génne 200 nag, ndeysaan, dimbale ci benn silmaxa. Su fekkee ne jaaykat bi nga xam ne moom it dafay jaay, yaakaar naa ne wërsëg bi nga xam ne moom la ko Yàlla yóbbu yu wërsëg muy jaay di dem ak a dikk, yaakaar naa ne buy jaay di jaay di jaay di jaay ba weer bi dee, yaakaar naa ne àjjuma bi nga xam ne moo njëkk ci weer bi wala alxames bi nga xam ne moo topp ci weer bi, yaakaar naa ne war naa mën a dindi moom it 200 ne lii kat dama koy dindi pour dimbale ko sama mbokk silmaxa yi ci Yàlla rek tax. Loolu daal lañ leen doon ñaan rek, te ñun ñaanaa ne ñuy sàkku di jàng aaya bi di ko jëfee, ndax Yàlla moom mi ngi fi ba rappelé di waxaat rek. Yaakaar naa ne ñetti photo yooyu nga xam ne bu ne dugal naa ko fii, yaakaar naa ne yéen ñëpp gis ngeen ko. Te yaakaar naa ne ni ngeen gisee photo yi, bu ngeen ci gis bu ne, yaakaar naa ne am na mbind bu ci nekk. Mbind mi nag, liñ ci bind lépp mën nañ leen ko traduiral, su fekkee ne ñi nga xam ne xañ na ñu ngi ci groupe bi ci mënuñoo lire, ak ñi ci groupe bi ñi nga xam ne ñu ngi fi di déglu te xañ na seen xel mayu leen pour ñu mën ci xool photo yi xañ na. Waaye photo yi buñ ci bind rek, ñu ngi ci bind groupe jàppale silmaxa yi ci Yàlla rek tax, ak numéro compte yi moo ci nekk nag. Wax dëgg Yàlla, initiative yëpp nag mooy loolu, liggéey bi yëpp rek mooy jàppale suñu mbokk silmaxa yi ci Yàlla rek tax. Ba pare ke kër gi léeg-léeg ñu gëj fi de, waaye ñu ngi koy bàyyi xel nag, ala kulli haal ñu ngi koy bàyyi xel, parce que kër gi xam ngeen ne bañ ko sancee ba léegi rek, au début ba léegi li ñuy wax, wax ji benn la. Képp koo xam ne si am na loo bëgg a laaj, boo ko laajee ci groupe bi dañ la tontu ci kàttanu Yàlla. Moo xam ci diine la, moo xam ci lu mën a doon, borom xam-xam yaa ngi ci biir kër gi. Ak yeneen yi nga xam ne képp koo xam ne si yaa ngi am xel yaar ci groupe bi nan lay doxee, parce que groupe bi xam ngeen ne tey ñu xëy rek taxawal ko. Kon am na lu tax ñu taxawal ko, te am nañ idée boo xam ne si ñun ci la ñu nekk, ala kulli haal ci la ñuy nekk. Ku ñëw it dañu ci fekk rek di ñuy dimbale waale, waaye dañu ci fekk dèjà. Donc kon yéene boobu nga xam ne moom la ñu am nii ba di ko doxal nag, yéene boobu moom la ñuy fas yéene di continuer balaa yow mi diine. Donc nag ren dañu def appel boo xam ne si dañ ko def appel international, def ko appel boo xam ne si tey dañ ko yaatal ba bépp doomu aadama boo xam ne si tey bëgg ngaa liggéeyal Yàlla, tey mën nga cee jaare ni liggéeyal ci Yàlla. Ndax damay wax na sa 200 yi nga xam ne yow yaa ngi ko yor, peut-être yaa ngi koy xeeb de, ne lii de mënu ma ko dimbalee nit, ndax du ma ko mën a jox kenn, ndax 200 xañ na bari na wala bariwul. Donc 200 yooyu nag, bu la Yàlla dimbalee ba nga dugg ci groupe silmaxa yi, jàppale silmaxa yi, nga def ko ci biir groupe jàppale silmaxa yi, yaakaar naa ne dimbale nga lu mat 10 nit.
Parce que sa 200 yooyu moom la ñuy jël di ko ful, di ko ful, di ko ful ba mu nekk lu xaw am solo, ñu jël ko jox ko silmaxa yi ci kàttanu Yàlla. Kon loolu lañ leen doon wax ne dañ ñëw di leen ko leeralaatal, wax dëgg Yàlla. Bien vrai que nag am na ñoo xam ne si, wax dëgg Yàlla, bu ñu gisee photo yi, gis audio yi, wax dëgg Yàlla, gën nañoo yokkaat seen man-man, gën nañoo yokkaat seen i kattan, gën nañoo gëm ne groupe bi nekkul groupe bu tappalekat, gën nañoo gëm ne groupe bi nekkul groupe bu njogaan, gën nañoo gëm ne groupe bi nekkul groupe bu nga xam ne si dafay naxee moo ko tax a jóg. Non, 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 fii naxee taxu ko jóg. Fii li ñuy def lépp rek day leer ci day tegu ci siraatal mustaqima. Ndax kenn ku nekk boo xoolee bi nga fi nekkee ba léegi, jombul ne am na ñoo xam ne si koor gi fekk na leen fi, jombul ne gis na niñ doon doxee. Te bu ñu waxee koor, dañuy wax koor, wax màggal, tabaski, màggal. Tabaski gi gis ngeen ko. Wax dëgg Yàlla, amuñu woon xaalis joxe ay xar de. Wax dëgg rek, maanaam tabaski gi de, wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee amuñu woon doole pour joxe ay xar de, wax dëgg Yàlla. Waaye de Yàlla dimbale nañu ba cilmaxa bu nekk jox nañ la loo xam ne si tey soo amee as yàpp lu mu néew néew da nga am loo ko mën a booleel foofu. Kon loolu alhamdulilah la, alhamdulilah la, ñu ngi santaat Yàlla bu baax ak seen ndimbal yi nga xam ne waa groupe bi jàpp nañ ci, parce que am na ñoo xam ne si bi ñu gisee numéro yi ba léegi noppalootuñ nag, wax dëgg Yàlla. Saa su nekk rek ñi ngi ciy sànni seen i ñaq nag, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Di wax rek initiative bi rek, xam ngeen ne dañ ko di continuer comme ni ma leen waxee rek, dañu ñaan Yàlla weeru dee ñu mën a am benn 50 000 francs, muy 10 000. Bu njëkk dañ doon def bu ñu amee benn 10 000 jox ko benn silmaxa, mais biñ gisee ne loolu dafay xaw a metti ci, dafay xaw a yàgg, rang bi pour ñeneen di toog di xaar dafay xaw a yàgg. Léegi ñu ne léegi bu ñu amee 10 000, gën gaa néew dañ koy séddale juróomi silmaxa, muy juróomi silmaxa, kenn ku nekk mën a am 2000. Initiative boobu la ñu mujjee jël, réglé ko ci noonu ne léegi daal chaque le 10 bu chaque le 27 bu ne, le 27 bu ne ñaan nañ Yàlla jox benn silmaxa fu 2000, muy juróomi silmaxa, muy 10 000, ñu jox leen ko. Su Yàlla defee ñu am 20 silmaxa yi, ñoonu noonu lañ leen koy séddalee rek, ci Yàlla rek tax. Donc kon juróomi la ñuy jël, ñeneen juróomi ji des ñu xaar beneen weer bi. Mais pour le moment nag, wax dëgg Yàlla, li ñuy am ñu ngi koy séddale silmaxa yooyu te Yàlla rek tax nag. Loolu nag moo taxoon ñu ne wax dëgg Yàlla de 235 personnes yi nga xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom ci groupe bi, bu ñu góorgóorlu woon tuuti rek, maanaam kenn ku nekk mën di def 1000 francs chaque le 10, nga pointé ko ci le 10 bi, chaque le 10 bu ñëwee nga joxe 200, nga dimbale ko benn silmaxa. Loolu yaakaar naa ne am na solo, te jàpp naa ne yaa ngi dundal doomu aadama bi, yaa ngi koy dundal ci Yàlla rek tax nag. Ndax sa 200 yooyu nga koy jox, bu ko xeeb, ndax 200 yooyu mën na ci am 2 kilo ceeb ak libre sukar, wala 2 kilo ceeb ak demi litre diwlin, te du ci yam. Ndax wolof dafay wax ne mbooloo mooy doole. Léegi yow sa 200, 200 kee, 200 kii, 200 kee, 200 kële, 200 kële, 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 bu yàggee day doon dara. Donc loolu ñu jël, moom la ñuy jël nag boole ko jox ko benn silmaxa. Kon ñoo ngi leen ci fàttali, ñu ngi leen ci woowaat bu baax nag, di leen ci fàttaliwaat bu baax rek, di wax ne lu ngeen ci mën a jàppe rek, ngeen jàppee ko ci Yàlla rek tax. Ndax ñun moom damay wax ne fas nañ yéene liggéeyal ci Yàlla, te dañ ciy liggéeyal Yàlla balaa yawmi diina, incha Allah. Bien vrai que yenn saa yi sax bu ñu silmaxa bi wooyee, bu fa dara nekkut it, ñun ñooy jël suñu alal bopp di leen ko jox nag, te Yàlla rek tax. Te loolu dañ koy yàgg di def nag, ñun dañuy jël suñuy alal di leen ko jox te Yàlla rek tax. Ñun dañuy jël suñuy alal rek di leen ko jox ci Yàlla rek tax. Ba mu yàgg moo tax ñu yaatal ko nii. Kon ku ñëw it dañu ciy fekk rek ñu ànd ci di liggéeyal Yàlla, ndax yenn saa yi silmaxa danañu woo ndeysaan, fekk suñu kees dara du ci nekk, mais ñun ñooy jël suñu alalu bopp personnellement, dimbalee ko ko ci Yàlla rek tax nag. Yàlla nag mi ñuy dimbale, wax dëgg Yàlla, saa yu ñu bettee woo ñu rek, Yàlla yi danañu bette xéewal boo xam ne si su fekkonte ne 2000 kese moo nekk ci suñu poos it, Yàlla danañu dimbale ñu mën koo xaaj, jox leen benn xaaj ba, walaay lazim. Waaw, Yàlla mi ñu ciy dimbali, kon alhamdulilah. Waaw, di waxaat it ñun ñi nga xam ne bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, ci biir kër gi, wala ñeneen ñi nga xam ne xam nañ ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi feneen. Maa ngi leen di wax ne kër gi seen kër la. Su la neexee ngeen jël lien groupe bi, kon divisé ko, yónnee ko ñooña. Su la neexee ngeen jël Carte la bi nga xam ne moom la ñu bind numéro Orange Money bi ak programme groupe bi yëpp, ngeen jël ko yónnee ko ñooñu nga xam ne ay baay defal Yàlla lañ. Parce que jamono dafa metti metti waay boo xam ne si jamono nekk doy doy waar doy waar boo xam ne léeg-léeg nit dina bëgg a defar Yàlla, mais du xam fan lay jaaree pour mën cee defar Yàlla. Te wala day yaakaar ne bon, day yaakaar ne naxekat yi dafa naxe, dafa bari daal, day yaakaar ne li muy jaaree di ca. Mais képp koo xam ne si am nga sa benn xarit wala nga am nga sa benn mbokk boo xam ne yaakaar nga ne kii kat góor Yàlla la, war naa mën a defal Yàlla, bu la neexee mën nga jël fooy bi yónnee ko ko, bu la neexee mën nga jël lien groupe bi yónnee ko ko, bu la neexee mën nga jël numéro yi yónnee ko ko. Ndax yaakaar naa ne ku dem ba xas def numéro Orange moom amatul looy nëbbutu quoi, ndax nëbbutu moom mënatu ci am. Te yaakaar naa ne fii lu fi waay dugal rek, yaakaar naa ne lu leer lay doon, te ëllëg loo xam ne si tey ëllëg soo ko soxlaa da nga xam lan la. Kon léegi tey kon lépp loo xam ne si waaye def na ko ci, nga def ko ci Yàlla rek tax, ñun noonu lañ koy jëlee seddalewaat ko ci Yàlla rek tax nag. Kon ñu ngi leen ci woowaat bu baax, di leen ci sàkkuwaat ndimbal yéen ñëpp, di wax ne fu ci waay nekk rek ñu ngi lay ñaan ndeysaan ngay dugg di ci def ay sànni, nga sànni ci dara, wala boo amee loo bëgg a wax nga ñëw wax ko, wala boo mënta wax dara nga ñëw def dars, wala boo amee leen loo xam ne si yaa ngi koy bëgg a xel yaar wala nga bëgg koo xalaat rek, kër gi moom mi ngi nii, sa kër la. Wax dëgg Yàlla, information bi ci waay soxla yi, bu la neexee nga ñëw def ko fii, ñu bokk ko waxtaanee. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax nag, di leen siyaare waat yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ñaanal ñëpp ci weeru safar bi ñu nekk nii, muy bis boo xam ne si benn bis la ci weer wi, muy le 18 safar, nga xam ne mooy bisu maam borom Touba, nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ne woon sama bis bi bu desee na ngeen ma sant la Yàlla. Allahu akbar. Xam ngeen ne kooku de wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla jaral na ko lu ne. Waaw, dem di tukki nekk ci loxoy tubaab yi, nasaraan bi di la yóbbu, waaw, di la yóbbu, di la sànki, xamoo ba xam da nga dellu si wala doo dellu si. Waaw, nga dem ba kontaan, dem ba daan say noon, dellu si ne leen ne ah, damay sant Yàlla de, walaay laasim. Ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu jekkoon noonu yi daf leen a baaloon. Waaw, daf leen a baal ne du ma fayantoo ak yéen, man bi may ñëw ci yéen jaamu Yàlla rek laa ko jàppe woon, te gëm naa ne Yàlla moo ma boole woon ak yéen, ma waroon a ànd ak yéen di jaamu Yàlla. Kon yéen dama leen a war a sant sax, du ma leen sonal ci dara, dama leen a bàyyi. Daal ne waat na képp koo xam ne si yaa ngi aju ci man, ba sama bis bi ñëwee nag ma sant na Yàlla, nag ma sant la Yàlla, sant la ma Yàlla, ndax aw ma lu dul Yàlla. Allahu akbar, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax nag, di siyaaraat waa kër gi ñëpp, di leen ñaanal jàmm saa su nekk, di ko ñaanal sama bopp, di wax ne Yàlla Yàlla boole jàmm ñu ñëpp. Macha Allah, am naa mbégte bu baax a baax ci kër gi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, foofu lay yem kon, macha Allah.